Waaw, moo ngi nii ci naaj bi rek de taxaw. Ñoo ngi ci 1h30 nangam. Léegi jàmbaar la, ni la ko daan defee ci Sëriñ Ndaam Lo de. Waaw, ba ci Seex seen Xalil Lo. Masha Allah, jàmbaar, jàmbaar du tegi yoonam, fam daan jaar rek lay jaar. Buntu baa ngoog fi mu taxaw nii, fii la daan fekk sëriñ bi, fii la roote ba feesal. Fii lu ne indi na ko fi de. Waaw, sëriñ bi fii la ko duyeele ba mu fees. Bu toll woon ci buntu bi rek, sëriñ bi commencé daal di re. Sëriñ Ndaam Lo jàmbaar ji léegi kéemaan la, kéemaan la. Waaw, si Abdoulaye Ndiaye Nour Daari, jàmbaar Sëriñ Ndaam Lo. Waaw, moom daal xol bu set dañ ca àndee rek ci liggéey bi. Est-ce que waaw, fii moom njabootu sëriñ bi fi nekk. Fii nii taxaw nii, soxna Bintu moom ci leeru sëriñ bi la bokk. Macha Allah, si Abdoulaye Ndiaye Nour Daari nii moom it yor baleem di bale ci kees sëriñ Ndaam Lo yi ba tey. Macha Allah, léegi bi daal xol bu set lañ ca ànd, lañ ca amee tey jii nii. Waaw, ci aljuma tey jii nii indi ndogg yi, bale waale kër gi ba mu set. Macha Allah, radu ko, bale ko, dindi ko xob yëpp ba mu set, bale néeg yi, den génne lal yi, lépp lañ defaraat daal, bàyyiwuñ fi dara. Abdoulaye Ndiaye Nour Daari nii ngi nii rek. Macha Allah, jàmbaar la lool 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 lool. Am nañ jawriñ ju mat jawriñ. Waaw, di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool weer. Soxna Ndey Njaay moom itam rak la ci Cheikh Abdoulaye Ndiaye Nour Daara ni.
Boobu set na. Kon boo moo dem. Am nañu kenn.